Carrément kii day dee ndax naqaru sëy rek moo ko rey.
Ndeysaan, billaay.
Ñii ñi goitre, même cancer yu bari yi ñuy dégg, lu ci bari stress. Stress day joxe cancer.
Da ngay jëkkër, sa yaay faral sa jëkkër, am na sa yaay faral sa jëkkër du la faale.
Sa yaay Faral sa jëkkër, yow say famille ñëpp faral ko, yow doo am kenn ku la taxawu. Bu ko defee yow looy def? Danga ni naa toog muñ rek xaar Yàlla. Nga ne fa di misère, di dund stress, jëlee ci ay feebar yu kenn xamul.
Affaire yi moom kenn mënul wax lépp, mais bon, Jéem a lii rek.
Kenn mënu wax lépp. Billaahi, kenn mënu wax lépp.
Ñu jéem a sensibiliser rek parce que
ñu jéem a sensibiliser.
C'est l'essentiel.
Xool Jigéen ñi daal léegi leen rek moo koy faj: jëm leen focus ci seen bopp, ut loo leen def, bàyyi toogaay bi.
Occupé wu.
Ndax waa nga occupé wu, gis nga boo occupé woo doo nekk ci kër yi di xalaat, doo tootal sax yenn détails yi. Booy teg sa table
Doo yenn détail boo amee lu la metti sax da ngay ñëw rek sangu tëdd nelaw jàpp.
Waaw, teg ko di jaay, nga occupé wu, bañ a jël sa xel mi yëpp naan focus ko ci sëy bi, sëy bi. Yi nga góor ñi jaruñu ko de, te dañ lay rey des.
Billaay billaay, xam naa lii moom waxtaan bi faa ñu gën ko yaatal après rek comme ça.
Pour ñu yaatal ko après kay. Man kay loolu rek laa amoon ci li may wax.
Macha Allah, kontaan nañ trop.
Baax, kontaan nañ ci son bi.
Merci.
Waaw, di la wax ni sa fans laa daal, ma yàgg la si nag.
Merci beaucoup, merci.
Merci.
Acca Alima, waaw, ñu ngi lay déglu. Allo.
Allo Dieyna, ça va?
Ça va, alhamdulilah, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant ci loone.
Sant Yàlla ba, alhamdulilah.
En fait maa ngi gis sa son bu nga génnee, macha Allah, neex na torop, yal na Yàlla wéral baat bi.
Merci beaucoup.
Son boobu nga woy noonu, man malgré que je suis pas mariée, awma jëkkër, c'est vrai. Mais damay gis ñoo xamante ne nii, wallahi la azim, lu ñuy dund ci seen néegu sëy doo comprendre. Am na yenn soo ko gisee sax, wallahi doo bëgg dugg ci sëy.
Dëgg la.
Parce que dangay nekk surtout maa nag ndeysaan, nga nekk ndaw, nekk xale, ah, nga bëgganteeg nit ki mu bëgg la lool. C'est comme ni ñuy naan rek, visage góor du génn ci ngoro gi tànk takkulu indi la ci biir këram. Foofu ngay xamee jikkoy góor. Comprendre nga? Moo tax comme ni ñuy naan rek, jigéen Yàlla daka nattu rek, parce que parfois dangay dem see kër famille, sa jëkkër bëgg la de, nga dem see kër famille, ñu lay maltraité, di la def xool, di la def n'importe quoi, te yow sa jëkkër bëgg na la. Léegi moom mënul dem, mënul faral waajuram, mënul nekk ak kii ay sëram wala da, parce que dañuy naan ñoom ñoo ko jur. Comprendre nga? Man mënuma faral sama yaay, kii kay mënuma faral sama kii, sama jabar, bàyyi sama yaay, parce que sama yaay moo ma indi àddina, genre yooyu noonu. Mais parfois tamit am na tamit loo xamante ne loolu dañ ko war a xeex fii mu de. Gis nga mbëggeel, man sama yaay juruma kese dem ma dem di sëyal nit mu may maltraité, non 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 non.
Non, du loolu sax, parce Que benn affaire dafa am, gis nga nit ki boo ko takkee indi ko, yow yaa ko war a protéger en fait.
Xalaatuma ko.
Donte dëgg la, su choix amee war nga mën a choisir fii wala, mais xalaatal aussi nit ki dafa bàyyi lépp ñu indi ko jox la ko, yow yaa ko war a protéger dans tous les cas. Beneen bi stop mooy am na góor yu baax, am na góor yu baax, am na góor yoo xamante ne seen famille dinañ leen dimbali ba ñu xam nan la ñu mën a téye seen jabar.
C'est ça.
Am na, mais am na góor yoo xamante ne chance boobu lañ amul, parce que góor xale la. Góor dafa neex a diriger. Nga bu ko yaayam bu nekkee jabaram ak lu mu ko bëgg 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 bëgg, bu ko famille am jegewee di ko ne kii lii, di ko def ay remarque, naan ko lii, naan ko lii, bu yàggee ñoom lay déglu.
Wallahi.
Parce que góor moo mel noonu.
C'est ça, te pare.
Léegi nag ñoom bu ñu bëggee góor gi am sëy bu baax rek, ñoom ñoo ci war a jàpp.
te pare jamono bu ñu nekk nii. Wallahi. Te jamono bu ñu nekk nii Te jamono bu ñu nekk nii, goro yi ak njëkke yi ñoo tas sëy yi.
Am famille buñ ci jàppul rek góor gi du normal.
Comprendre nga? Goro ak njëkke yi ñoo tas sëy yi. Da ngay gis ñaar ñi bëggante lool, goro bi ñëw wala njëkke yi ñëw yàq seen diggante. Xam nga ne dafa def ni que ndeysaan man pël laa, pël Guinée laa, comprendre nga? Xam nga ñun ndeysaan, ñun boo xasee ba génn sa kër baay, même boo doon souffrir sa kër jëkkër, doo ñibbi si sa kër baay, xalaatuñu ko. Comprendre nga? Dangay obligé toog muñ, nga dee dee foofu noonu. Moo tax nit fépp fay dugg, toogal nga xoolaat fi ngay dugg ba pare. Xool, même boo ko xoolee sax, sa destin ala kulli ali, lu Yàlla bind si sa jë di si jaar, kenn mënu si dara, comprendre? Mais parfois tamit damay gis ñoo xamante ne dañoo ñemee juger problème jàmbur, te ñoom ñi ngi bàyyi lu ne weng seen biir kër yi.
Di juger problème jàmbur. Fii ku nekk ak sa destin, comprendre? Fii ku nekk ak li ngay dund sa biir kër, ah.
Dëgg la.
Mais man moom, franchement parlant, man comme ni may waxee rek, man amaguma jëkkër de, amaguma jëkkër, mais xaw ma nag ban góor laay tasal, mais nag góor bu mën a muñ nag dana muñ de, bu soobee Yàlla dina muñ.
Mais Yàlla baax na, di nga am ku baax koo xam te ne comme ni ma la wax rek, góor ñu baax ñi bari nañ, parce que nit ku parfait moom amul. Mais macha Allah, di nga am góor bu baax boo xamante ne par exemple dina la téye, dina xam sa valeur. Xam nga góor moom bu xasee ba xam sa valeur ba pare nangul Diggante du famille du kenn, kooku noonu dina neex a muñal, lu mu la mun ci def di nga ko mën a muñal te Loolu la Yàlla dina la ko may, incha Allah.
Jeex na. Wallaahi.
Di nga ko am.
Incha Allah, amul problème. Après naa la def signe Snap dégg bu neexee Yàlla, Alima.
Waaw, dinaa la xaar, incha Allah.
Ok, merci beaucoup.
D'accord, merci. Yee, macha Allah, yéen a ngi gis fii moom ku expliquer problème am yëpp rek, ñëpp fàtte seen bos. Mais Yàlla na leen Yàlla may jëkkër bu mel ni sama bos, macha Allah. Baax na, yërëm na ma, def na ma rakkam, macha Allah, te comprendre nan moom, comprendre na ma, man comprendre naa ko. Yàlla bu seytaane xaj suñu diggante, Yàlla bu seytaane mën suñu diggante. Yàlla ni Yàlla musal ci cat ak làmmiñ, Yàlla ni Yàlla musal, musal, musal. Yéen nag, yéen jigéen ñi laay ñaan, laay ñaanal Yàlla may leen góor yu leen comprendre, parce que góor bu la comprendre ruus la rek, ruus bu la ruusee rek, am na yoo xam ne ñemewu la ko wax ci digg nit. Jàppal, jàppal. Mais boo gisee koo xamante ne rusu laa wax dara ci digg nit, rusu laa wax, maanaam bu la waree toroxal ci digg nit ñi la lay toroxalee, kooku dawal. Boo dawul di nga dund loo xam ne kenn xamul lan la. Waaw, loolu laa leen di ñaanal. Yéen góor ñi tamit ngeen changé te xam ne àdduna bi léegi dafa changé de, àdduna bi changé na. Jigéen ñi léegi am nañ jom, ñi ngi takk seen sër di liggéey, xam nga, nekk des femmes braves, nekk ay cadre, nekk ay DG si seeni liggéeyukaay. Léegi jigéen ñi ñooy diriger góor ñi normal ci liggéeyukaay yi, parce que ñoo ëpp xel, ñoo gën a jàng, ñoo gën a concentré wu. Yéen góor ñi, def leen li Yàlla wax, ngeen jël jigéen ñi, respecté leen, respecté jigéen. Am na yenn si ay wax sa yoo xam ne góor waru ko wax jigéen pour man, parce que kooku teewee ko comme jàpp ko comme sa yaay. Par exemple tey yéen góor ñi nekk di mettital jigéen wala di leen def lu ñaaw, kuñ ci waxoon sa yaay lu ñaaw di nga mer, non? Di nga mer. Donc mooy loolu, jël leen jigéen ñi ngeen respecté leen. Bu ngeen gisee sax koo xam ne mu ngi mettital jigéen wala di ko saaga wala di ko néewal doole, bu fekkee mën ngeen ko jàpp leen ko, ngeen dóor ko ba muy bëgg a dee, du mujj fenn. Maa leen ko wax, maa leen jox loolu noonu, dégg. Mais bu ngeen demee police nag, bu leen wax maa leen ko wax, dégg ngeen? Ok. Mais gars, macha Allah, kontaan naa. Tapote leen, tapote leen, tapote leen, ngeen partagé. Ñu jëlaat quatre personnes laa waxoon laa jël, donc des na deux personnes, deux personnes moo des yu ma war a jël. Kii leen demande, def leen demande, def leen demande, comme ça ñu waxtaan, waxtaan bi neex. Maa ngi jégalu nag, dama xaw sax. Salaamaaleykum. Ok, moom daw na. Ñi bëgg participer rek dañuy def demande gaaw, comme ça ma bañ a jël seen temps. Xam naa ni war ngeen, ñi am jëkkër war nañ dem taajin. Lan la ñuy taaj sax? Reer. Reer ngeen ba pare wala reer agoo leen?
Maaleykum salaam, ça va Jeyla?
Ça va, alhamdulilah. Yaa ngi si jàmm?
Ça va, yaa ngi si jàmm, naka mu?
Sant Yàlla bu baax a baax. Yaa ngi woon ci waxtaan bi, ah, dégg nga liñ doon wax?
Waaw, maa ngi ci woon. Xam nga man olof bi mun ma olof bu baax.
Yow looy làkk?
Pël pël.
Ah, débrouiller la, mais fii daa am ñu làkk olof, am ñoo xam ne dégguñu pël, dégguñu kii. Am nga looy expliquer wala?
Non, man dama laa bëgg rek. Son bi neex na.
Maa la raw bu baax. Léegi danga may bind après kii rek, comme ça après ma jox la sama numéro.
Ok, incha Allah.
D'accord, waaw, merci.
Merci.
Merci beaucoup, merci. Ñi may jël fii si live bi yëpp, képp koo xam ne yow genre soo yégee doo amoo loo wax, mën nga bañ a kii nii quoi. Ñi may jël, damay jël ñoo xamante ne am nañ expérience ci li may wax, comme ça ñoom bu ñu expliquer loolu dina amal njëriñ ñeneen. Xam nga, peut-être dinañ mën a soulager wu aussi, parce que am na loo xam ne bu nekkee sa biir xol bi, boo ko génnewee da ngay soulager wu. Mais à part ça, Pour ñi may laaj sama vidéo bi kan moo ko tourné, Matadi moo ko tourné. Matadi mi nga xam ne mooy ànd ak Ngaaka Blindé, moom moo ko tourné. Matadi, macha Allah, loxo bi set na, yàlla ko Yàlla lafal cat, macha Allah. Di remercier actrice bi nga xam ne moom moo joué clip bi, Black Fatwa, macha Allah, mention spéciale. Def na ci dooleem, def na ci mëninam, def na ci léppam, macha Allah. Yàlla na Yàlla yokk sa liggéey, nga jëm ci kanam a kanam a kanam. Kuruma aussi moo nekkoon ku góor ki violent te melul noonu nag, melul noonu na xale jigéen ñi, macha Allah. Ma koy remercier, di remercier bébé bi aussi, liir bi surtout ma Marie la, macha Allah, maa ngi koy remercier bu baax. Di remercier ki ma make up, Muna make up, moomu make up. Bu ngeen ko recherché foofu di ngeen ko gis. Ak la ak ki ma ñawal, mu moo création, moo ma ñawal yi ma sol, macha Allah, moom tamit loxo bi set na, macha Allah daal. Ayca, léegi ma jëlaat keneen, ah, ñu waxtaanaat vite fait comme ça ñu xool tresse yi. Pourtant wan naa leen létti de, xaaral bu la.
Oh, heureusement, on m'a pris. Allô?
Oui.
Bonsoir, Diana, ça va? Attention.
Alhamdulillah,
Je vais me lever. Allô?
Xam naa réseau bi moo baaxul boobu da réseau baaxul, donc ñu lii.
Allô?
Allo, oui.
Allô?
Allo, oui, maa ngi lay dégg, ça va?
Oui, ça va, Dieyna?
Tranquille, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Macha Allah, am nga looy wax ci liñ doon waxtaan wala?
Oui, bien sûr, sa son bi neex na, macha Allah. Moo tax sax ma gën a dugg.
Merci beaucoup, merci.
Ouais, yal na ba baat bi wér.
Amin yaa rabbi, amin.
Waa, di wax rek, di gën a ñaax góor ñi rek. Di leen gën a ñaax pour ñu téye seen jabar, parce que jabar tamit yombul.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow nii, victime laa ci loolu noonu. Ma dund ko, mu metti torop. Ku sañoon doo dugg ci sëy di si génn. Mais dama ko dund, ku ko dund rek mënoo ko xam. Pour ñu amagul jëkkër laay wax, comme ni nga wax sànq rek, sooy dugg, duggal ci góor boo xamante ne nii rus na la, am na si yow respect, wala teg na la fenn ba yenn yi du ko mën a wax, wala bu dara xewee moom dina xam fi muy féetewoo ak yow, ba yow nga mën a sentir sa bopp que ni ki nga nekkal bëgg na la. Tu vois?
Dëgg la.
Mais sëy yu si bëri nag, mën naa ne goro yeeg njëkk yi lay doon. Soo nekkee nag jigéen boo xam mënoo muñ yenn yi, day xaw a metti si yow.
Waaw, dëgg la.
Am na yoo xam ne dañuy dem bay complot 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 boo xamante ne yow dangay xat, dootoo mënati nekk ci kër gi. Loolu nag mooy waral divorce, parce que dootoo bëggati toog ci kër gi ak ñoom, complot yi ñuy def toujours.
Xam nga bu dee yàgg sa jëkkër
Dafa metti. Ñi may wax nii, ku koy dund yaa ngi koy xam. Ñi may wax nii, képp ku koy dund rek yaa ngi koy xam, yaa ngi xam bu baax li may wax. Dafa metti, neexul. Di gën a ñaax nag góor gi, bu la sa yaay, bul ne sama yaay moo mu jur rek day tax ma def nii sama jabar. Non, non, jabar yaa ko jëlee seen kër, yaa ko takk andi ko. Moom mi bàyyi ndeyam ak baayam, bàyyi ay rakkam, bàyyi yaayam, bàyyi lépp, ñëw toog seen kër. Lu mu la mën ci def ci àdduna, danga ko war a muñ.
Dëgg la, danga ko war a téye.
Lu mu la munti def, danga ko war a téye, muñ ko. Nga xam ne jabarkat moom dafa bàyyi ñëpp ñëw si yow. Donc yéen góor ñi laay wax chaque jour, di leen ñaax, bu leen seen yaay influencé wala seen mag yi wala seen rakk yi ba tax yéen ki leen
Mais exemple xoola ñoom ñi nga xam ne seen yaay ñu ngi leen di influencer, seen yaay, seen doom yu jigéen ñi, pourtant ñoom duñu bëgg comme nuñ téye seen goro ñu téye noonu seen doom bu jigéen. Loolu mooy problème bi. Par exemple boo jëlee sa goro, boo jëlee sa goro Boo jëlee sa goro di ko def lu metti, di ko toroxal, yow sa doom bi nga jur, fu mu dem dañ ko toroxal, du am jàmm.
Man dégg man Yàlla moo def ma doom sëy. Yàlla moo def ma doom sëy. Barki Seydina Muhammad, Yàlla moo ma nattoo woon fi ma doom sëy laa la wax, sama njëkke yëpp laa la wax, sëyuñu seen kër goro de, dañuy ñëw si biir kër gi. Bu ñu xëyee, seeni doom ñoo leen njëkk a solal sonal pour nga toog sax tranquillement togg mënoo ko. Dañuy def di profité di def genre loo xamante ne nii histoire mën na am rek ñu ne yow yaa sikk, yow mii di sëy, te dafa metti tamit.
Loolu baaxul. Ñun njëkkee sa laay wax, man maa ngi nii, am naa samay am nañ Mais macha Allah, ni ma mën a dundee ak ñoom mooy jàmmatante ak ñoom, di sekk ak ñoom jàmm ak salaam, mais seen vie privée du ma ci dugg.
Dem ci kër fekk sa ay njëkke ñu sonal la.
Donc da ngeen war a def nit ku nekk da ngeen koy bàyyi ak vie privée.
Dëgg la.
Nit bu ñëwee ba am jabar, surtout sa mag, Xoolee ko ni sa bopp boo génnoon ni nga bëgg ñu téye la ko, téye ko noonu ki nekk seen kër. Loolu boo ko defee rek dangay jàmm.
Xam nga tey jii soo toogee ci live di wax, dañ naan da ngay yàq der, mais affaire bi du yàq der de, dafa am. Daa am loo xamante ni ku ko dundul mënoo ko xam.
Dëgg la.
Jéeg yaa ngi ci kër yi di sëy, xale yu ndaw dañuy nekk ci sëy, ci kër di sëy, sonn fa, gën fa sonn sax mag bi fa njëkk a ñëw sëy si. Fekk li koy metti wala liñ ko teg, goroom moo ko teg wala njëkkee moo ko teg. Su lu ñàkk fay dañuy gis koo xam ne day jàpp sa jëkkër, sa magu jëkkër wala sa rakku jëkkër, di tooñee sa jëkkër que ni da nga am sa gel bi nii, sa gel bi naa. Fekk loolu noonu même bu fekkee sa dangay kaf, dafay metti sa yaram.
Waaw, loolu éducation
Loolu day andi lu leneen ak leneen si.
Laay wax, sénégalais rek ñoo am éducation bu mel
Loolu la dañuy dama ko dund.
Mën nañ la takk léegi sa xolal, même pas ay jour nga commencé ñu naan la yow dañ lay wutal ñaareel de, di kaf, di la wax yooyu. Loolu moom Sénégal la fekk.
Ma ne la loolu dama ko dund, dama naan toog nii nekk si togg fi togg gën a méttee, naaj bi tàng, nga ñàkk boot sa doom laa la wax de, nga dégg ku naan sa kii moom daa il faut mu am wujju, il faut mu am lii. Ba yow da ngay découragé, yow soo waajoon sax pour togg togg bu neex doo ko mën, parce que liñ la wax moo la nakari.
Dëgg la.
Nit sa rakk bu amee jabar wala sa mag, danga war ko jàppale ngeen sëy. Ñoom ñu mën a sëy nekk si jàmm. Pour ñoom ñun dañoo baax nii rek di ci boole ay goro njëkk, mais sëy moom wax fa dëgg neex Yàlla, loolu bu neexoon ñu bañ ci bokk.
Mais loolu la rek.
Moo tax nag góor ñi war a jàpp.
xam naa Ubbi école léegi laay ubbi école boo xam ne xam nga damay jéem Di ubbi ay cours, di def ay cours ci yaay yi.
Defal loolu jëy naa. Defal loolu. Barki Sëriñ Tuubaa, kon di nga bëri ay élèves.
Ci njëkk yi ak ci
Kon ni nga bëri ay élèves.
Ñan ñoo lakkalewaat foofu noonu ci sëy yi? Wax ma, ma boole leen ñoom ñëpp, ubbil leen école boo xam ne dama leen jox.
Maanaam doomu njëkk yi tamit dañoo lakkale jëy naa.
Jeex na, ñoom école laa leen di ubbil, ku ci nekk ak sa heure booy jàngi ak di wàcc. Ku respecté wul ma tànd la par quatre.
Comme par exemple sa magu jëkkër doomam ak ñoo mën a lakkale te mën a fen xale yooyu.
École laay ubbi, dugal leen ci ñoom ñëpp. Yow bu la dara metti, loolu dinañ ko xeex, faaw ñu xeex ko, loolu faaw mu dañ.
Kon baax Sa numéro laa bëggoon.
Parce que mooy loolu.
Loolu moom il faut ñu def ko ay cours moom di jàngale. Man moom xale yu jigéen ñi amagu jëkkër, man ñoom laay conseil. Ñoom laay gën a conseil si li ñuy dugg ñu xam ko.
Surtout loolu.
Loolu kese la. Ouais, parce que xale yi ku si jóg rek dugg sëy te xamuñu sëy demee, li waral divorce yu bëri, parce que jànguñu, xamuñu, boo leen wax duñ la dégg.
Xamuñu dara, mais franchement kontaan naa. Après yow xam naa dinaa gën a def beneen live comme ça ñu gën a yaatal. Xam nga li ñuy wax fii moom xaju fi moom, macha Allah.
Defal loolu.
Donc après yow dinaa nga message ma kii privé, comme ça ñu ma am sa numéro.
Waaw, dinaa la message léegi incha Allah.
D'accord.
Ok, merci waaye borom baax nga franchement.
Macha Allah, yeneen gis waxtaan bi fii ba suba. Maa ngi nii de, nii dama drôle de man moom mooy loolu. Ah mais dëgg la, bu fekkente ne njëkke yi ak goro yi ak yooyu ñoom ñooy yàq sëy yi kay, man naa ubbi école, ku ci nekk nga am heure booy xëy ak heure booy wàcc, ndax mentalité yi mën a changer, parce que am na yoo xamante ne c'est pas bon du tout, c'est pas bon. Bàyyi leen nit ñi ñu sëy, bàyyi leen nit ñi ñu sëy, bàyyi leen nit ñi ñu sëy, macha Allah, parce que nit ku nekk danga war a xool sa bonheur. Su fekkee sa doom la wala sa rakk, heure fële ma, bu fekkee sa doom la wala sa rakk nga, danga war a xool bonheur am quoi, ak lu baax ci moom nga jàppale ko ci. Ok, jël nañ ñetti jigéen, léegi ñu jël góor ñu xool. Nga demande ne ko fi. Moom la Bril, il est au studio, day liggéey, mi ngi liggéey, day liggéey moom. Xam nga studio moom boo ko yoree moom dangay liggéey ba 8 heures sax, mën nga liggéey ba 8 heures, mooy loolu. Miss Balde, comment tu vas? Yaa ngi si jàmm bu baax. Soda, d'accord, Soda, yow jël naa la sànq, mais sa kii moo baaxul, sa réseau moo baaxul woon, actualiser ko, sa réseau moo baaxul woon. Yeah, macha Allah, macha Allah. Jàppul am na ku jàppul de, nee na benn commentaire, nee na dafa bëgg a offrir cinq panier ndogu ñu ko soxla daal. Bu fekkee te sérieux, Joxeel sa numéro comme ça ñu mën la woo, wala su fekkente ne dañuy choisir cinq personnes wala dangay indi panier yi, comme ça ma live joxe ko, yaay xool. Fekkee c'est sérieux quoi. Am na ñu ko soxla, ñu ko soxla bari nañ, surtout ci koor gi nii. Man incha Allah dinaa def ndogu sax, xam naa avant koor gi di jeex, comme ça dinaa ko live, yéen ñëpp ñëw, ñi nekk Dakar wala ñi jege ngeen ñëw participer ci, ñu def ndogu bu neex boo xamante ne man ak monsieur lay nekk. Voilà. Donc ñi bëgg a kii yéeg nañ def si góor ñi sa lay wax, ñi bëgg a yéeg nañ def seen demande, comme ça ma jël leen ñoom aussi ñu sànni seen grain de sel, ñu conseillé waale leen ndax ñu changé.
Waaw, soxna Dieyna.
Ça va?
Naka mu?
Ça va, sant Yàlla bu baax, yaa ngi si jàmm?
Baa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, ça va, sant Yàlla. Waxtaan bi yaa ngi ko doon déglu?
Waaw, maa ngi ko doon wut sa benn fan may wax ak yow.
Aïcha, léegi lan moo ci sa xalaat ci liñ doon wax? Comme que yéen la
Waaw, li ngeen xalaat, li ngeen wax, c'est vrai ci benn côté quoi. Parce que Sénégal moom, boo xoolee góor yi moom ñëpp dañoo sikk, dañoo sikk quoi, maanaam la plupart. Dañoo doy waar, mais ci benn côté dem jigéen ñi ma lay conseillé. Parce que góor yi léegi booy xool ci benn côté 90 % yi kenn maanaam rek lewu ci quoi. Parce que xam nga maanaam góor maanaam wax ci place góor ñi laay waxee quoi. Comprendre nga, du ma ñëw di défendre quoi, du ma ñëw di défendre parce que góor moom.
Am na solo.
La plupart moom intérêt boobu rek lay jiital.
Dëgg la.
Te ñun dañu war a xool jigéen maanaam di nan laa wax, ngor dafa am solo quoi.
Dëgg la.
Am maanaam nit da nga war a reconnaissant. Surtout ki nga xam ne maanaam da la muñal.
Dëgg la.
Comprendre nga, depuis bi ngay door maanaam bu amee jigéen boo xam ne daf la soutenir quoi ci bu muy metti, comprendre nga. Bul xool beauté, comprendre nga, xoolal jikko, xool ki nga xam ne moo la maanaam moo la mën a jural say doom ëllëg, moo maanaam moo la yaral say doom. Maanaam relation da nga ci war a xool avenir quoi. Comprendre nga. Mais bu fekkee da ngay doxal sa plaisir rek, maanaam di nga détruire sa famille.
Dëgg la.
Comprendre nga, di nga détruire ak ki nga xam ne di nga détruire xolam quoi. Te maanaam góor bu tas yaakaar di nga ko gis. Te loolu maanaam dafa am solo quoi.
Dëgg la.
Waaw, maanaam.
Noonu la, jëm leen góorgóorlu rek. Jëm leen
Waaw, surtout jigéenu Sénégal nga xam ne maanaam dañoo ay jàmbaar lañ.
Dëgg la.
Waaw, parce que balaa nga koo xam nga voyagé gis yeneen jigéen. Maanaam seen culture quoi, seen culture ni ñuy dundee.
Waaw, ni ñuy
Parce que bi dañuy gis góor ñu bëri li ñuy bañ fii, bu ñu demee tukki, bu ñu voyagé dañ koy nangu.
Bañaa nangu. Fii nii da nga yeewu ne sa jabar defal ma café, muy daw di nga koy yuuxu, mais Europe boo nee sa jabar defal ma café, danaa la ba xam amoo loxo.
Dëgg, waaw, parce que maanaam ñoom loolu la leen yare, loolu lañu.
Ndax yow mënoo ko defal.
Waaw, parce que dëkk bu nekk maanaam jigéen nga dëkk bi nga ko fekk, culture bu mu xam ci la fekk ay parents di ko dundee, pour nga changer ko ci maanaam du yomb quoi, parce que yaa voyagé dem fekk leen ci seen culture. Comprendre nga.
Xam naa réseau bi moo daw, moo ngi doon wax lu am importance moom tamit, ay doléance am. Donc live bi, xam nga, kontaan naa, kontaan naa trop, waxtaan nañ, xam naa du doy nag. Instant yi nag faut que ma jóg, ku gis sama bëti xam ne damaa sonn, nelaw ma, faut que ma dormir tuuti. Mais avant de may couper live bi, dama bëgg ngeen dem seetaan. Xam xanaa xamoo leen vidéo, mën nga ko seetaan di ko seetaanaat, saa yoo ko seetaanaatee day compter vues yi, day compter. Mën nga ko seetaan ba mu jeex, nga tegaat ko, nga dem def li ngay def, nga bàyyi ko noonu muy daw, nga koy replay, di ko replay, di ko replay, di ko bàyyi noonu, vues day gën a yéeg. Damaa bëgg ñu am 1 million de vues avant une semaine. On peut le faire, non? Donc def leen combat yi seen combat, parce que yeneen ak yeneen ak ñi ñëw, comme ni ma leen ko waxee woon sànq aussi, pour fans club yi, région 14 régions yëpp dina am. Amoon na sax, mais bon, dañ koy actualiser comme ça mu gën a mu nekk à jour. Après dinaa dugal, suñ ko ubbee sax, bu ci nekk dina am numéro, dina am présidente bu ko gérer, comme ça ñi bëgg a participer participer, parce que du yem rek ci musique, mais dina am leneen ak leneen ak leneen loo xamante ne ci développement wu région boobu lay nekk. Dinañ créer ay emploi, dinañ ut ay affaires yoo xam ne dina dimbali nit ñi, dina intéressé nit ñi. Donc lu important laa bëgg a def, incha Allah, te loolu yéen yaa ma ci mën a jàppale.
Donc dem leen ngeen télécharger son bi. Du ngeen bu leen ko télécharger, lien bi ngeen di télécharger, ngeen dem ngeen partager ko partout. Bu leen xeeb dara. Saa yu leen xëyee aussi partager leen ko. Mën a nekk, bu fekkee mën a nekk rek, def leen cœur, ndax nga xam ne su ma tëddee dinaa mën a nelaw. Saa yoo leen xëyee rek ngeen partager son bi. Saa yoo leen xëyee rek ngeen partager son bi. C'est possible ou pas? Cœur ku si possible rek nga def cœur. Bu fekkee c'est possible rek nga def cœur.